Fi bàyyi woon, mais jour décès bi woo na ma si suba si ay 13 heures, woo na ma ba wax ak man.
Ah, Pape de moom, dëgg Yàlla, ñu dëkkoon ak moom fi si koñ bi.
Yow yaay ak doom, doom bu baax bu ma rus tamit, du siggi sax xool ma.
Ndax ni mu meloon la, musuma dégg fu ñu ne ñëw leen mu ngi soir.
Ba lool sax télé sax du ci seetaan dara lu dul football. Téléphone am tey boo ci demee football rek nga ciy fekk.
Koy dugg, man dama fàtte sama doom sax.
Boppam ma demaat fekk gisal sama bopp sama doom bi nuñ ko reyee metti na.
Te mbokku internet yi, comme ni ngeen ko waxee rek, ni ngeen koy gisee, ñu ngi toog ak ki nga xamante ni moo di yaay ci Pape Amadou Keita, nekk xale bu góor bi nga xamante ni rek moom la ñu daal di faat. Dañu koy nuyu rek, bu ko defee ñu jébbal ko suñu njaal, daal di dugg ci waxtaan bi ci mbir yi naka la demee. Yaa bu soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Nan la?
Man Mimi laa tudd.
Mimi, nga nekk ci yaay ci Pape Amadou Keita. Ginnaaw ba ñu la jaalee sa doom jooju, est-ce que mën nga ñu ñëwalaatal ci fin yi naka la demee?
Man nag damaa tàggoog papam, dama ko fi bàyyi woon, mais jour décès bi woo na ma si suba si ay 13 heures, woo na ma ba wax ak man, coupé waat. Mun Mimi damaa bëgg a wax ak sama sœur bi tamit. Sœur bi sax xawoon na sori, mais nanguwul coupé tellement dafa insisté bëgg a wax ak moom.
Xale bi.
Xale bi waaw, wax nañ si jour décès bi. Après 22 heures si la ma papa ji woowee ne ma dañ ko ray si manifestation. Moom demul woon foofu sax, nekk woon foofu vraiment, xaw ma sax.
Sa doom jooju, yan relation rek ngeen amoon yéen ñaar?
Relation yaay ak doom, doom bu baax bu ma rus tamit, du siggi sax xool ma. Même bu ma laajee dara su ma ne ko waa du ma nangu laajaat. Dafa amoon kersa si ma, nitu kersa, ku baax tamit, ku am dal, ku teey, ku ñu amoon si moom yaakaar tamit, si moom yaakaar.
Sa doom jooju mën nañu xam ñaata at rek la am?
Man 15 ans matagul, le 6 juillet bi la war a matal 15 ans am, 15 ans matagul.
Mooy sa taaw?
Mooy sama taaw waa, ñaar lañu. Ñu ray kenn ki bàyyi ma kenn ki, ñaar rek lañu woon.
Sa doom jooju lan la doon liggéey? Da doon jàng wala da doon liggéey?
Élève la woon, da doon jàng, da doon jàng, da doon jàng boole kook école football tamit, mais cinq premiers itam mosu see génn, ku neex xel la woon vraiment.
Moom demutoon ngir manifester waaye dafa demoon.
Moom dafa demoon, demul woon pour manifester, dafa demoon réviser ci tombé si affaire bi. Xale la, xale la, xale la moom sax yooyu doxul ci vraiment, doxul ci yooyu.
Yan kàddu yu sedd rek nga ñu mën a jox ci sa doom jooju ak yan qualité moo la gën a marqué ci moom?
Ah, dalam moo ma gënoon marqué. Dalam dafa daloon, daloon na lool sax. Amoon na ay qualité moom, amoon na ay qualité yoo xam ne ah man daal amoon na ay qualité de. Daloon na lool sax. Lu ko neex ak lu ko naqari sax mënoo ko xam ci moom. Waaw, xam naa daal football la gënoon bëgg moom. Bëggoon na football, bëggoon na def carrière am, bëggoon na football lool sax. Télé sax du ci seetaan dara lu dul football. Téléphone am tey boo ci demee football rek nga ciy fekk. Football la gënoon bëgg.
Ba ngay mujjee dégganteeg sa doom jooju, yan kàddu rek la la mujjee dénk wala yan kàddu rek ngeen mujjee waxtaanee?
Ah, dañoo waxtaan ak ma ne ko Pape dama fee gëj, mu ne ma yaay waa fan yii dinaa fa ñëw, entraînement yi rek moo ma téye, dinaa fa ñëw. Weeru koor gi sax ñëw na fa def fa 15 jours. Weeru koor gi nii foofu la nekkoon, am na fa 15 jours. Lu Yàlla di def sama événement yëpp fa la koy passé, tabaski ak korité, mais korité bii rek la fa ñëwul, korité bii rek la fa ñëwul passé kook man. Léegi dëkkuñu na ma divorcé ak papaam, dëkkuñu nag moom.
D'accord, d'après bi la papaam woowee ne la sa doom jooju rek daal dinañ koy faat ci li nga xamante ni moo di manifestation yi, lan la def si yow rek en tant que yaay te nga mu nekk koo xamante ni sa taaw la woon, nga amoon yaakaar ci moom?
Ah soxna si, loolu metti na, ku ko wax ak ku ko waxul yëpp metti na. Papa ji kay bu mu ne dañ ko bëm, ma demaat fekk gisal sama bopp sama doom bi nuñ ko reyee metti na, metti na lool sax, metti na torop sax. Kenn waxuma, man maa gis, parce que papa ji bu ma woowee dañoo jël taxi direct fekk ko dispensaire Kër Mbay Fall te nanguñu koo laal, fa lañ ko tëddal si karo yi, fa lañ ko tëddal. Yàgg na fa, yàgg na fa, 4 heures de temps mu ngi fa tëdd, yàgg na fa, yàgg na fa. Si hôpital bi kay di poste de santé sax la foofu, poste de santé Kër Mbay Fall. Doo kenn waxul ak ñun. Moo tax su ma déggee ñu ne dañ koo rey ak kee, dañ koo jam, jamuñu ko, dañ koo rey ak bal, dañ koo tiire, koo tiire mu dee.
Bi nga demee ci hôpital bi, yan situation rek nga ko fekkee muy sa doom jooju?
Situation yu metti soxna si, situation yu metti na. Sama deewu doom bi kay metti na, metti na.
Jërëjëf, ñu ngi la koy jaale bu baax a baax.
Ok.
Yaa booy, maa ngi lay nuyu.
Yaa, maa ngi lay fay.
Tur bi nan la?
Man day Fatou Diop laa tudd.
Fatou Diop, lan nga bokk ak xale bi?
Man de bokkuñu dara, waaye ñoo bokk xanaa nekk ay jullit rek. Ma nekk ak maamam ji jur papaam, ñoo bokk nekk Las Palmas. Moo ma yónnee audio démb. Pendant des années dak déedéet, ki jur papa ji Ndey Astou Sarr, man ak moom ñoo bokk nekk Las Palmas, Espagne. Démb rek la ma yónnee audio wax ma ko. Waaw, tey ma xëy sol sama dàll ñëw bokk ak ñoom naqar bi. Mu metti lool dak, waaye sant Yàlla rek. Kenn du weesu sa bés. Di ko ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla xare àjjana. Jaam ak pexe Yàlla ak dogal ba. Asalaam.
Jot ngaa di xamante ak xale bi wala?
Non, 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 déggoo li ma la wax, xanaa maamam laa nekkal Las Palmas pendant des années. Moo ma yónnee audio démb wax ma ko. Ma laajte kër gi tey ba ñëw fi, man fii laa dëkk Tëngéej. Waaw, mais depuis octobre laa ñibbisi woon, maa ngi fii Dakar. Waaw, loolu moo tax rek ma jóg ñëw bokk ak ñoom naqar bi. Waaw.
Ñu ngi la koy jaale bu baax a baax.
Yal na Yàlla yërëm ko te yeexe ñu, yal na Yàlla fay leen. Salaam.
Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay delloo ziar.
Bi nan la?
Aminata Ba.
Aminata Ba, lan nga ci Pape?
Pape xaritu bàjjanam la.
D'accord, ginnaaw ba ñu la jaale xibaar bu tiis bi nga xamante nii rek moo daal di dal ci seen kaw, yan kàddu yu sedd rek nga ñu mën a jox ci Pape moom?
Ah, Pape de moom, wax dëgg Yàlla, ñu dëkkoon ak moom fi si koñ bi. Sama presque sama moroom doom la, mais amul benn problème. Nit ku baax la, musul histoire, man musuma gis fu muy histoire. Boo ko gisee dafa set, civilisé. Boo ko lu mu dox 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 mu ànd ak ay morom, boo ko woowee yónni ko day naa xayti xaar leen ma. Nit ku baax, xale boo xamante ne boo xoolee da nga koy bëgg, amul benn problème. Xale yi moom xam ngeen dañoo tax, mais moom wax dëgg Yàlla dafa am nit ñoo xamante ne duñu dund daal. Waaw, parce que moom ndax ni mu meloon la. Musuma dégg fu ñu ne ñëw leen mu ngi histoire, te xale yi dañuy yendoo àtte, xam nga xale yi nu ñu mel, mais moom moom bokkul si yooyu, amul benn problème. Ma ne loolu laa xamal, xale bu yaru la. Man sama mag démb dafay ñëw, musul jooy ku dee, mais démb ba mu fi ñëwee gis sama papa ji daa jooy ba sonn, daa jooy ba sonn, billaay. Xale bu baax la, amul benn problème.
Après bi ngeen yëgee xibaar bu tiis bi dal ci seen kaw, ginnaaw témoignage yi nga xamante ne joxe nga ko ci Pape moom mu rek, lan rek la def ci yéen?
Ah, métti xanaa, métti, parce que man affaire histoire yi dañoo ñëw ba suñu koñ. Léegi ñun ñëpp ñu daw dugg suñu biir kër yi. Léegi nag ñu ngi dégg ay tëf-tëf, mais ndeke tëf-tëf yi bal bali la, ndeke bali la, ñu naan ay pétale la. Ndeke ñoom dañ leen dàqale ba suñu biir koñ yi, ñun ñu tëj suñu kër yi dugg. Man dama fàtte sama doom sax, sama dañoo tëdd, dañoo dugg tëj buntu bi ba ma lal bay tëdd rek, sama ma buggoo sama doom baay woo ma ne ma: "Yow da ngaa dof, yow nit ñi nekk ci manifestation ngay bàyyi sa doom si mbedd." Ma ne ko: "Billaay, fàtte naa ne am naa doom bu tudd, sama xel génn." Léegi ma demee tëdd, daa gis estati, ma gisee ñu estati ko ak deret bi noonu, ma laajte ki ma laajte, tontu ma nag. Léegi ma tëdd bàyyi minuit et quelque rek, sama xarit woo ma ne ma: "Yow Anna, xanaa yëgoo lu xew?" Ma ne ko: "Lu xew?" Mu ne ma: "Pape di lay rey." Ma ne ko: "Looy wax ne?" Mu ne ma: "Billaay." Boobu minuit et quelque jot na, mënumaa génn, mais nelaw ma ba sëkk, maa sama yaay nelawuñ ba sëkk ndax métit. Yéene wuñ ko wax dëgg Yàlla, parce que xale bu baax la moom, wax dëgg Yàlla. Xale.
Jaajëf, ñu ngi la koy jaale bu baax a baax.
Ñu ngi leen di delloo jaal bi, ñoo ko bokk.